Taal nañu sunu live, yéen ñëpp ngeen ñëwoon fi fekkee ko. Ma jot see wax sama xalaat. Ma ne génnub Nabou Leye bi, ku mu jaaxalul man jaaxal na ma. Ma ne génnub Nabou Leye bi, ku mu jommalul man jommal na ma. Parce que dama dem gestu yenn nit yoo xam ne peut-être duñu ay dawalkatu car rapide, duñu jaaykatu batañse, dañoo jàng droit. Ñoom seen bopp laa dégg ñu ne génn bi, bu dee rek waxtaan wax dëgg fëla, amul fondement lu war a mën a tax ñu ne kii lii moo tax mu génn. Moo tax nag duñu noppi di si wax ba ñu xam ne tamit génnam bii nu mu du ma ne métti kali, parce que awma lu ma si neex wala lu ma si métti, mais lépp loo xam rek am na, dañu bëgg rek muy jaar yoon. Lépp lu am danoo bëgg ñu koy teg ci yoon. Génnam bi bu amee, bëgg nañu ñu xam ci yan condition moo tax ñu génne ko. Dégg nañu nag yenn kañe yi souvent, comme d'hab rek, amuñu argument, ay waxu dof. Bu leen micro tiimee, ñu naan ay justice moo def liggéeyam, justice ko téye woon, justice ko bàyyiwaat. Déedéet, parce que justice dafa nekkal pour Sénégalais yi. Sénégalais yi bu ñu comprendrewul, am nañu droit ne ils n'ont pas compris. Du dingat justice. On n'a pas compris, on veut comprendre ce qui s'est passé, lu xew réellement, parce que justice ñun ñoo tax mu toog foofu. Amul benn juge bu jógee ci kaw asamaan wadd, amul benn juge bu jógee ci suuf ñëw dem. Danoo votel ay président ak yeneen ak yeneen, ñu former seen lu ñuy former, jël ay justice, jël ay gendarme, jël. Bu ñu demee dara am loolu jaxase sunu xel yi, am nañ droit laaj nag, parce que du ñu ay étranger, danoo bokk ci dëkk bi. Kenn dingatul justice, mais bu amee lu am mu flagrant, sunu xel tey, dañuy ñëw ne lii bëgg nañ ci am leeral. Bu ñu tontoo, bismillah. Bu ñu tontuwul, ñu xam ne tamit ñun wax nañu luñ naroon wax, parce que nag doo ko def, dinaa ko def, te kenn du wax amul fenn. Justice am na droit libéré Nabou Leye, am na droit am, moom la neex, mais du ne tamit Kaliphone amul droit ne waroo ko libéré, amul fenn nit. Xaw ma ndax dégg ngeen ma. Dama koy def, kenn du ko wax moom amul fenn, dañuy wax, parce que ñun ñëpp kuñ ci yeewoon 4 heures du matin ak dossier bi fu mu tolloon, ñu doon wax depuis au début Nabou Leye si la, Nabou Leye nekku si, dik ñëw jël ko garde à vue ko, jox ko procureur, procureur mandat dépôt, amagul 3 mois, 4 mois, 5 mois, ñu jékki-jékki ñu ne Nabou Leye est libéré. Sur quelle base? Peut-être dañuy naan bañ koy jàpp tàgguwuñ leen, buñ koy bàyyi duñ leen yëgal. Déedéet, waru demee noonu. Même biñ ko jàppee waroon nañ ñu wax, parce que bu nu waxul moo tax ku nekk di jóg di naan c'est-à-dire, c'est-à-dire, c'est-à-dire. Ñoom ñoo war a communiquer, dañ leen fi teg pour ñu communiquer, parce que affaire bi kat du dëkkub muuma, nekkul dëkk muuma. Bu dara amee nit ñi comprendre, war nañu mën a ñëw leeral nit ñi, teg leen ci axe pour nit ñi comprendre. Bu ko defee, bu ñu déggee benn Kaliphone di wax, dinañ ko ne Kaliphone yow waxu dof ngay wax. Bu ñu déggee benn Mamadou di wax, dinañ ne Mamadou yow waxu dof ngay wax, parce que ñii nar a wax wax nañu. Mais ñii nar a wax bu nu waxul, daw seeni ay responsabilité. Moo tax ngay dégg côté bu ne lu ne loo xam ne après sax sa xol da siy naqari, parce que danoo daw seen responsabilité. Xam nga lan la? Lu am dañ ko war a wax. Mbala bu dee comme lu gars yi di wax, yenn écho yi ngay dégg yi dafa ñaaw ak dafa lii, mais ñu dem woo frère ki génn àdduna, toog ak moom ne ko lii la, kooku comprendre, wala toog ak yaayu ki génn àdduna ne ko lii la, ñoom it comprendre. Parce que ak nit lu mu mënti mel ci kaw suuf ak lu mu mënti am ci kaw suuf, amul dara lu war a mën a Tax nit kooku ñu boom ko, santaane wuñ ko, rawatina nag doxuñu ci ay dëkk charia wala leneen. Pour yenn nit ñi di wax yenn wax yi yoo xamante ni duñu toog fii di wax, yéen a ma gën a xam. Boo gisee ku ne di génn wax, parce que ñi nar a wax ñoo waxu, ñi nar a wax ñoo waxul. Te nag il est temps nag gars yi wax, sincèrement parler. Ñu tapoter live bi rek, s'il vous plaît. Ba mu fi toogee barki démb, man dama joxe sama xalaat, ma ni dégg naa yenn juriste ñu ni dossier bu amee yu mel ni fu nu faatee nit, police bu defee liggéeyam day jox procureur, procureur def mandat de dépôt, jël dossier bi jox ko benn juge, juge boobu day ñëw ubbi beneen enquête bu bees pour déglu leen au fond du dossier. Dégg ngeen ko, ma ne leen ci enquête boobu juge bi di ubbi, mën na jékki-jékki yónnee kër Nabou Leye pour xam kan mooy Nabou Leye, est-ce que ku baax la woon, ainsi de suite, ainsi de suite. Wax naa leen ko fii barki démb bu ma juumul. Léegi ñu jékki-jékki dem ñu bàyyi Nabou Leye te wax ku ñu lan moo tax ñu bàyyi Nabou Leye. Beneen mit nga dégg juriste yi ñu ne ku ñu dégloogul au fond du dossier waroo am liberté provisoire, waroo am contrôle judiciaire. Du samay wax nag, ñiy jàng droit ñoo ko wax, ñu déglu leen. Moo tax tey ma yeewu gis naa même avocat Aziz Dabala wax na si, te yaakaar naa ni maître Khoureychi Ba jàng na, du benn kalifan. Xëy na yéen ñu si bëri dégg ngeen lu maître Khoureychi Ba wax, mais dina baax ñu teg ko fii pour ñu ne leen lii de lañ doon wax pourtant barki démb. Man ba may wax barki démb, maître Khoureychi bi waxul. Te dëgg li ma wax barki démb, loolu la maître Khoureychi bi wax. Mooy lan? Mooy ku nu dégloogul au fond du dossier, amuñu fenn fuñ la war a joxe liberté provisoire. Te maître loolu la ñu ñëw dëggal, te damay teg audio bi, yaakaar naa ne am nañu ko déglu, am nañu dégluwul, pour mu leer, pour ñu def ci discussion. Après ma jël leen ngeen joxe seen xalaat. Dëgg rek la ñu bëgg. Te lu ci gën a garaaw, lu ci gën a yéeme, selon lu maître wax, maître mu ne, oui, ça va, arrête s'il te plaît. Maître mu ne dossier bi dañ ko joxoon benn juge, juge boobu ci diggante bi ñu changé ko. Buñ ko changé, dañoo jël dossier bi joxo gum ko benn juge beneen, mais kooku amul pour def ak pour dindi. Lenn la am pour def, mooy képp ku xam ne soxla na permission pour war a mën a dem 100 mètres xooli ji ñi nga xam ne teg nañ leen fa loxo, juge boobu am na droit jox leen autorisation. Ak képp koo xamante ni ñëw nga it nga ne man de avocat laa ci famille bi, juge boobu ñëw leeral la dara. Mais sinon juge boobu amul droit pour bàyyi kenn. Du sama wax nag, maître ko wax. Bu dee maître lu mu wax tamit du dëgg, na justice génn ne ko maître li nga wax du dëgg, pour ñu nit ñu comprendre. Pour vous dire, juge boobu tey bàyyi Nabou Leye, maître daal si gàttal dafa ne maître nee na juge boobu amul droit bàyyi Nabou Leye. Donc dam leen di tegal rek pour ñu avancer, ñu déglu ko comme ça, ñu tapoter live bi s'il vous plaît. Xëy na am na ñu ko dégg, xëy na am na ñu ko dégluwul, après ñu ñëw ñu rebondir si. Kon dañuy tapoter rek, ñu déglu attentivement lu ñu wax. Ah donc yaakaar naa ni Ahmed Aïdara moo ko invité woon ak Mansour Diop. Après dinaa jël yéen gars yi def demande. Kon ñu déglu, ubbi leen nopp yi gars yi, ñu partage tamit balaa yeneen nit ñi ñoo naan ay récapitulatif arrière la loo bëggoon wax ak wax dafa métti. Donc ñu déglu.
Maître, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi ziar.
Di la kontaane bu baax a baax, maître.
Ok, ñu am mbégte tamit ci d'accord bi nga xam ne d'accord nga ko wax ak ñun téléphone malgré sa Calendrier bi ni mu xatee ak sa agenda ni mu xatee tamit. Bu ko defee nag, nga bokk ci wala nga nekk avocat wu gone gi nga xam ne bi mu fi jógee yàggul, mu génn àdduna nag, génn àdduna bu xawoon a doy waar, di Abdou Aziz Ba, ñu naan ko Aziz Dabala, ak njaboot gi. Ñu jékki-jékki nag am kenn ku bokk ci dossier ba, ku jigéen ñu koy wooyee Nabou Leye, su ma juumalee Marème Leye la tudd, waaye Nabou Leye lañ ko mooy turam bi ko nit ñi di wooyee. Ñu dégg ne dañ koo libéré. Si sa page Facebook nag ñu gis daal nga jàpp ne mbir mi daal dafa mel ni lu xaw a nekk ab ŋàññ, ab xas wala sax ab saaga, nga jéggal ma, ci justice su Sénégal. Da nga jàpp ne niñ ko libéré waruñu koo libéré.
Waaw, damay confirmer ni effectivement ci dossier wu bu fi amoon bu métti bi, ci vraiment double meurtre bi amoon récemment ci Pikine, ci Technopole. Bu mu doon événement bu yéeme, bu doy waar sax. Nga xam ni Sénégal, bitim réew, ñëpp yëg nañ ko. Ci affaire boobu effectivement dem nañ benn moment famille bi, famille Aziz principalement, nii daal dañu bëggoon avocat. Ñoom nag wax dëgg Yàlla dinañ ma nee ni dañ leen waxoon avocat foog ngeen am ko, mais état bi moo leen di jëlal avocat. Entre temps ñu am ñeneen ñi ñu waxal, ñu leen non non non, mën ngeen jël avocat léegi léegi nii sax parce que c'est important. Bon bref, def leen ko parce que loolu droit la, droit bu am solo la. Bon bref, bi ma waxtaanee ñoom, ñu discuter, man leen y a aucun problème parce que affaire bi daf ñu interpellé ñun ñëpp. D'autant plus que on avait le temps préparé wu pour dugg ci dossier bi. Bon, muy dossier bi nga xam ni neexul parce que déjà dafa am nit ñëpp dañ ci am njàqare, am ci naqar, am ci tiis ni mu demee, parce que double meurtre foo gis dafay doy waar. Te bon, te dossier la ba nga xam ni mu amee, donc ni ñu ko waxee, réseaux sociaux yi ñoo ko jël en charge dès le début. Donc muy dossier bi nga xam yow boo ci duggee, ala kulli alin dimension sociale boobu, communication foog nga ànd ak moom nécessairement, parce que dossier bu ñu waree wax dañuy wax, bu ñu waree noppi dañuy noppi. Mais ñun principe bi yéen xam ngeen ko, yéen a ma gën a xam, mooy secret de l'instruction. Maanaam enquête dafay am fu mu yem. Yow ala kulli alin amuloo droit, comme yow avocat nga, da nga prêter serment, amoo droit dugg ci enquête bi wax li nga xam, parce que boo ko waxee rek musiba la. Bon, magistrat yi ñu amal affaire, même chose, am na lu bare li ñu xam ci dossier duñ ko wax. Bon, policiers yi ñoom ñëpp, ku ci gàllankoor règle boobu sax, yoon mën na dal sa kaw. Bon, ñi xamul nag lu leen neex wax ci dossier te xamuñu ni baat bu gën a ndaw boo ci wax te waroo ko wax rek mën na la jural musiba. Waaw, léegi nag bu dee famille dafa nekk ci naqar bu mel nii, ci affaire bi nga xam ni amuñu doole, parce que Sénégal ñun ñëpp ay baadoolo lañu. Bon, nga gis ni déjà ñu ngi la bëgg a atte ñàkkal parce que kenn xamul li nu mu demee, ñu tombé ci mbir mi. Mbir mi dafa doy waar parce que man personnellement bi ma consulté, dem seeti juge bi, li jafe mooy juge amul, parce que depuis bi leen juge bi inculpé.
Déglu leen fii s'il vous plaît, ngeen tapoter live bi. Kii di wax nii du Kaliphone mooy wax, maître Khoureychi Ba di avocat foofu ca tribunal bu Dakar, jàng droit xam mooy wax. Déglu leen bu baax s'il vous plaît, après ngeen wax seen xalaat. Déglu leen pour yenn kañe yi doon naan bàyyi leen ay justice def liggéeyam ak moo ko jàppoon moo ko bàyyi yeeg justice xam na lu tax mu bàyyi. Maître nee na justice amul droit bàyyi Nabou Leye. Kon sëgam maître moo wax loolu, kon ñoom Kaliphone it bu ñu waxee loolu waxu na pour muy leer. Déglu leen.
Inculpé juróom-ñaari xale yi ak keneen ku ñu kii ba muy juróom-ñetti xale ñu jàppale teg leen ci yoon. Juge bi dañ ko affecté. Te yéen ñi di journaliste yu xarañ xam ngeen ni mu demee. Dig bi yoroon dossier bi sax, biñ paree enquête bi juste dañ leen changé ñoom ñëpp pratiquement, nommé ñeneen ñu bees. Bii dañu nommé, bon, dañu jox juge bi premier cabinet dossier bi. Ci fan yooyu moo am mouvement bu mag bi ci magistrature, moom nekkatul juge premier cabinet, ñu affecté ko mu dem nekki délégué du procureur ci tribunal d'instance bu Guédiawaye. Donc mbir mi dafa yéeme ba nga xam ni donc vite dafa bare léegi. Donc dossier bi amul juge, te dossier juge moo koy doxal, dafa mel ni enquête police moo koy doxal wala gendarmerie. Bon, dossier bu ñëwee ba pare ba ñu indi ko ci juge, juge bi moom dossier bi moom rek moo ko mën doxal. Bon, léegi xaw ma nan laa la mën expliquer, mais man bu ma duggee ci dossier bi, famille bi, est-ce que yaa ngi may dégg? Dafa mel
ni dégg bu baax baax.
Waaw, d'accord. Donc ñoom dañu am njàqare, am tiit daal, tout tiitaange fu ma toll rek damay ne il paraît dañuy bàyyi ndaw si. Ma ne leen non, Lu mënul, lu yenuwul maanaa, yenuwul maanaa. Bu leen ragal dara, ay dañuy bàyyi nit kii surtout ki tudd Marème ñu koy Nabou Leye. Marème mooy turam ci dossier bi. Marème, ñun dossier la ñu xam mooy tur bi Marème. Marème Leye tey dañ koy génne. Man leen non, toog leen rek ngeen dal. Li ngeen dégg lu nekk nag, mais da ngeen di dal. Du li ngeen dégg rek ngeen tëb dal ni xataraay bi du sotti. Te na ngi ci tiis bu metti, da ngeen di muñ nag, ndax suñu borom kuy muñ la àndal sax. Muñ leen, metti na trop. Bu nekk nag di ngeen ko dégg. Man ba jour bi ñu koy bàyyi, dañu wax ba sonn di ma noo foog nga xool affaire bi dëgg la. Man leen non, non, yenuwul maanaam, parce que tam aussi yu bare mënoo ko expliquer nit ki. Dafa mel ni ñun avocat, y a beaucoup de choses dañuy liggéey, parce que droit procédure rek la, procédure mooy yoon. Droit du li nga xam ne da ngay toog rek gis dara rek mu ñu ne ëmb na rek wasi na.
Le thé vert Lipton est parfait pour ton bien-être.
Donc ñu xaar Publicité bi jàll. Maa ngi gis yenn kañee naan kali maître dafa juum. Bu juumee, c'est son problème. Est-ce que du yow yaa juum, yow mi jàngul droit? Maître jàng ay ati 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 at, nekk magum jëmm, xam wax ji bu ko waxee te moom waxul dëgg, xam lu ko si nar a fekk, nga taxaw naan maître dafa juum. Mooy kañey rek, mooy kañey rek, yéen kañey rek. Maître magum jëmm, nit ku dul juum amul, dëgg la. Mais lu toll ni avocat bu def des vingtaine d'années ci barreau, génn di la wax ba ne la musul am ci kaw suuf lu mel noonu, ñu yóbbu nit tëj ko, def mandat dépôt ci dossier faatu ay nit, wooguñ leen au fond du dossier, ñu bàyyi kook liberté provisoire, musul am. C'est nee na, mais c'est la première fois nga ne dafa juum si koo xam ne naanul sàngara, koo xam ne du 8 ans la am, magum jëmm mu waxal boppam. Yéen kañee ngeen ñoo fi naan maître dafa juum. Aw ma seen jot quoi, sincèrement parler. Waaw, ñu déglu s'il vous plaît, ñu tapoté waale gars yi.
Ay yoon la fooy jaar, yëpp ay yoon la, ay tali yu sew, ay tali yu mag, ay avenue, yëpp foog nga jaar ko, respecté ko. Droit mënoo tëb rek ñu ne fi telle situation mën na am, c'est pas possible. Dafa ba ci ñun, xam nga ñu bari xamuñu ko, ba ci ñun ñi amee ak sëñ Mansour, da ngay gis audience nii, c'est très rare da ngay gis audience ñetti juge di àtte rek, kenn ki am malaise mare détail yi, daanu wala xëm wala mënatul dem. Ñu seet ci tribunal bi benn juge mënul ñëw pour remplacer ko, te audience yi foog ñu continuer. Ci biir salle bi dañuy jël benn avocat, maanaam ki gën a ancien par exemple. Moom mooy choisir moom ci boppam mu ñëw remplacer juge bi, wala jël benn avocat mu remplacer juge. Man mii loolu dal na ma gis ñëw da ngay siéger. Donc boo siéger yow noo nga toog tey jii moom da ngay prêter serment, nekk nga juge par force comme ñoom. Da ngaa prêter nga serment avocat, mais léegi juge nga, mais nga toog. Mais audience boobu yow amoo sañ-sañ atte, te audience bi li ñu nekkoon yëpp dañ koy arrêté, renvoyé ko, audience renvoi la tudda. Léegi maanaam bu dee juge bi ñu jox dossier bi xale ak ñoom Aziz Dabala ak Wali, juge bi amatul juge, dañ ko affecté, mu des benn juge ci beneen cabinet. Ñu ne juge bi kon téyel ñu dossier bi, ngay gérer les affaires courantes. Affaires courantes ci dossier mooy maanaam avocat bu ñëw bindu ne dafa bëgg a nekk avocat, yaay jël kayit bi nga dencal ñu ko. Te nit ku fi ñëw ni day ut permis de visite ci famille yi wala ci ñi ñu tëj wala xarit la, da nga koy defal permis mu dem. Ñu lor la laaj en attendant nga téye dossier bi, nga xaar ba ñu remplacer juge bi. Allo?
Waaw, mais maître, tey bàyyi génn gi soxna si génn, Nabou Leye, décision bi ci kan la bàyyeekoo? Ci ab attekat wala ab toppekat, maanaam juge wala procureur?
Waaw, xam nga juge d'instruction dafa nekk policier ba pare nekk juge. Moo tax juge yëpp ci dëkk, juge d'instruction moo ci ëpp pouvoir, ëpp ci doole. Da dépendre ci kenn. Bu ko procureur laajee dara, su ko neexee day ne ma lànk, gisuma lu tax may def lii, contrairement aux gendarmes, aux policiers en général, parce que fii ñoom ñëpp ay naataango, ay juge lañu. Procureur ci boppam ci dossier am na sañ-sañ def réquisition, maanaam bu muy jox dossier bi juge bi ci njëlbeen bi, mën na ko ne kii de dama bëgg nga tëjal ma ko. Juge bi mën na tëj comme mën na bañ tëj. Juge bi ci boppam, avocat wu nit ki wala nit ki ci boppam, comme Marème mën na demander liberté, avocat mën na ko demander liberté. Bu ñëwee ci juge bi, juge bi amul sañ-sañ jox ko wala bañ ko jox, da koy jox procureur. Si procureur benn demande liberté ngi nii de, seetal nga defal ma sa réquisition. Procureur bi day tontu, def réquisition. Te xam nañu réquisition procureur ci dossier dafay ne d'accord ma, parce que dafa am lu ñuy wax trouble à l'ordre public, parce que coow li am yëpp, coow li nga xam ne da ko arrêté mooy jàpp nañu nit ki. Tey jii suñu bàyyee nit ki, trouble boobu dana am. Bon, muy benn. Deuxièmement, mën na ko ne non, teel na, parce que kii su génnee Dana communiquer ak nit ñi ci biti ci affaire bi tey, kon day yàq enquête bi. Maanaam ñi ñu tëj, ñeneen ñi mënuñu gisante ndax kii mu ngi ci prison jigéen, ñeneen ñu ngi ci prison góor, mais mbokk yeeg xarit yi am di jàmm yi mën nañ ñëw wax ak moom, dem ci ñële, mel ni dossier bi kon day changé. Xam nga loolu xel sax nanguwu ko. Ce n'est pas possible. Voilà. Et surtout dossier bu ci juge di jël décision wala procureur def réquisition pour ñu bàyyi nit, day fekk dossier ubbi nañ ko, càmbar ko, déglu leen ñoom ñëpp, def li ñuy wax confrontation, ñi ñu d'accord ñu seet seen point de vue, ku nekk lu tax d'accord, ñu def yeneen expertise boole ci, mën nañ def descente sur les lieux, parce que juge bi enquête bi moo ko moom, moom mooy enquête mu ngi door a commencé. Waaw, mu ngi mel ni juge bi su paree ba ñu dem jugement, bu dossier bi taxee paaru tribunal, dossier bi juge bi def ak police yëpp day mel ni renseignement rek la pour tribunal wala pour chambre criminelle, dañuy recommencer interrogatoire bi à zéro. Moo tax gis nga droit yëpp mën la ay yoon la. Du jaaxaat. Waaw, léegi nag ki jël dossier bi, ñun dañu nekk, on est un peu lié par le secret. Ñun suñu wareef mooy ñu seet kilifa bi ci mën def dara, li loxo def loxo mën na ko dindi, kilifa bi ci am sañ-sañ ñu leen ah lii de mënul am. Te loolu yàgg na am Sénégal. Gis nañ fi li fi xewoon kaawu promoteur de lutte boobu, gis nañ fi bi gën a jege li fi amoon ci Pape Alé Niang. Pape Alé Niang dañ ko bàyyi, une semaine après ñu gis ni dugg na live ak xaw ma Mollah Morgun wala wax na lii ci commissaire bi rek, mais du procureur foofu moo demandé nañu jël Pape Alé Niang, teg ko loxo, delloo ko juge bi, ni juge bi nga delloo ko ci kaso bi parce que dafa violé li ñuy wax contrôle judiciaire bi mu nekkoon. Voilà. Léegi nag yoon moo tax loxo moo ko def, loxo mën na ko dindi. Juge bi bu dee moo ko def mën na ko dindi, procureur bu dee moo ko def mën na ko dindi. Léegi nag comme ñoom am nañu kilifa, ñoom seen bopp kilifa yu mag lañ, ku ci nekk yoon may na la nga réglé ci sa conscience dossier yi. Bu dee nag léegi am na yeneen responsabilité, justice dafa nekk un corps de l'État bu am doole, parce que rôle état nekk d'abord, première mission état mooy rendre la justice. Donc justice du caaxaan. Justice nag, donc justice ay nit a ko yor, ay doomu aadama, ay kilifa. Justice nag ñoom am nañu seen mécanisme pour def seen enquête, pour xam lu nekk nu mu amee, fu mu sottee ko ba décision bi am. Ñoom mën nañ ko régler seen biir. Ñun man sama yoon newu ci.
Mais
Famille bi newu ci. Famille bi leen intéressé mooy na yoon am.
Allo
seen doom yi ni leen faagagale ak ni mu ñaawee, il faut que ñu xam mbir mi ni mu demee, c'est un minimum.
Allo maître.
Pardon.
Allo maître.
Allo.
Allo maître.
Bismillah.
Allo maître.
Waaw, ngeen baal ma de, sa son bi daal xam naa mooy problème man.
Maître, yaa ngi dégg wala déggu? Yaa ngi ñu dégg wala dégguloo ñu, maître?
Allo maître, yaa
Donc yaakaar naa ni ba léegi ñu ngi déglu maître Khoureychi Ba di avocat wu famille Aziz Dabala. Li mu jote expliqué olof la làkk, wa làkkul anglais. Dinaa leen tegal lu des li. Wax na leen ko de, dégg ngeen ko. Nee na juge bi bàyyi Nabou Leye amul droit pour bàyyi Nabou Leye, parce que dossier bi juge boobu yoru ko woon. Ki yoroon dossier bi kooku dañ ko yóbbu feneen, yóbbu feneen le temps ñu leen ne juge bi téewal ñu ko, téel ñu lii. Buñ ko nee téewal ñu lii pour dossier bi bañ a réer la, pour ñu xam ne mu ngi si loxo diw. Luñ la dénk nag, yow waroo si mën a jël yenn dogal yi. Loolu la avocat bi wax, du samay wax nag. Nee na juge bi lenn la ko yoon may, mooy bu amee ku bëgg a ñëw seeti ji ñoom Nabou Leye si kaso bi, juge bi mën na ko bindal këyit, parce que loolu mënul xaar, parce que dafa am droit de visite. Juge bi bu amee benn avocat bu ñëw bëgg a xam dara si dossier bi, mun na ko won ne ko dossier bee ngi nii, parce que avocat yi am nañu droit am accès si dossier bi. Mais ginnaaw loolu juge bi amul droit ne Nabou Leye ñibbil, yoon may ko ko. Du samay wax nag, avocat bu jàng droit, jàng lu ko yoon may, kookoo ko waxal boppam. Moo tax nee na leen amoon na fi ay jamono. Donc dañuy continuer rek di tapoter, ñu tegaat encore une fois ngeen déglu avocat bi lu mu wax. Du samay wax, man nee naa leen ñun bu ñuy live du Kaliphone mooy wax. Kaliphone day dem gestu ji fële, ñëw andi leen, ñu décortiquer, ñu waxtaane ko muy leer nañ. Ñu déglu waaw.
Yéen da ngeen jàpp ne kon xale bi mën nañ koo woowaat comme ni ko l'Observateur yi bindee démb, wala c'est trop tard?
Non, non, il n'est jamais trop tard en droit, surtout en justice, parce que léegi ñun priorité bi mooy que état bi day mënul continuer di bàyyi premier cabinet bu day ni tribunal de première instance bu Pikine Guédiawaye amul juge. Donc il faut que juge ñëw. Juge bi su ñëwee nag, juge bi su ñëwee moom dossier am. Léegi dana am réquisition lu ñu ko sant wala dana am lu mu sant boppam, li ko conscience am kii may.
Mais xam nañu ni xel la ni dossier bi nga xam ni ubbeeguñ ci, xamaguñ ci tarfatal ay na amul benn page bu ñu entendu ñu kenn ba ci famille victime yi.
Nga bàyyi.
Am nañu ay seen waajur, daañu leen woo ni leen ñu ngeen bokk ak diw, est-ce que mën ngeen indi këyit yuy firndeel ni diw mën ngeen ko donn, maanaam héritier am ngeen. Yooyu yëpp dañ koy régler, te loolu mooy b.a.-ba dossier, mooy commencement bi. Loolu bu amee, ñi ñu entendoon aussi police, parce que PV bi police yónnee simple renseignement rek, le juge yi ci PV boobu lay sukkandiku commencé enquête bu bees. Su ko neexee mu jaaraat ci même police, su ko neexee jaar ci gendarmerie, su ko neexee mu dem police scientifique wala mu xam, mais su ko neexee dem ci appartement bi mbir yi am, su ko neexee mu def ay enquête exhaustive ba ci kër nit ñi ñu jàpp ni juróom-ñetti nit ñu teg loxo ñoom ñëpp, su ko neexee dem ci famille yi xam li xew. Mais yooyu yëpp kooku c'est un minimum, te loolu ku la ne mën nañ ko def fii léegi un an, 2 ans, day wax lu ko neex. Ci cas bu mel noonu nag ngay jël nit ci juróom-ñett ñi, nga jël ci kenn ni ko yow demal nga ñibbi nga toog, kooku moom xel nanguwu ko, vraiment yoon nanguwu ko, parce que c'est du n'importe quoi.
Dégg ngeen, ah, mooy lu ñu doon wax. Dama toog fii ne lii Nabou Leye am xel nangu ko. Sénégalais yi bëri na xel nangu ko. Yenn kañe yi di génn, da ngeen a soxor, da ngeen a bon, bàyyi leen justice def liggéeyam, moo téye moo bàyyi. Léegi wax leen avocat bi. Avocat bi moom jàng na, munoon na ñëw fii ne leen lii juge bi def yoon nangu na ko, mais moom dafa jàng lii di droit, loo xam ne yéen ñi jàngu leen ko. Kon yenn kañe yi ñuy tàllal micro ñu naan way juge bi am na droit bàyyi ku ko neex, du sénégalais yi ñooy wax juge bi lu mu war a def. Déedéet, avocat moo wax fii, ku jàng droit, nee na sénégalais yi juge bi lu mu def defuma tey la, parce que c'est huit personnes yu ñu téye, nga jékki-jékki bàyyi benn nit, te mbir mi eggagunu sur le fond du dossier, enquête dooragul, parce que police moo njëkk def liggéeyam ne ñii la ñu yaakaar ni ñoo def ñaaw teef bi. Police jël ñooñu daal di jox procureur, procureur daal di xool lan moo nekk ci PV bi, daal di leen taxañ ñoom ñëpp, def mandat de dépôt. Lu waroon mooy ñu xaar ba fond du dossier, nga xam ne beneen enquête bu bees mooy juddu. Bu enquête bu bees bi juddoo, juge bi mën na dem ba xam ne Nabou Leye deful dara. Bu ko neexee nag foofu mu ne ko Nabou Leye ñibbil. Waaw kay, sénégalais dañ ciy ànd. Te loolu pour mu am mën na def un an jëm 2 ans. Ñi nekk Sénégal xam nañ loolu. Te lii amagul 2 weer, ñu ne ko demal ñibbi, jaaxalu leen. Ngeen ne duñ ko wax, ngeen ne nañu noppi. Bu ñu amee lu ñu jaaxal, dañuy ñëw taxaw ne lii daf ñoo jaaxal. Am nañ ci droit, duñu noppi parce que dañoo jommi, parce que huit personnes lañu wala sept personnes, ñu jékki-jékki ñoom ñëpp ñu taxañ leen ba max dóori fële. Si ñooñu ñu jékki-jékki ne ko yow kese génnal dem. Pour quelle raison? Bu defutoon, lu tax ñu koy yóbbu? Parce que day am ñoo xam ne dañuy naan wey boo gisee ñu bàyyi ko, c'est parce que deful. Dama ne bu deful, lan moo tax dicté ko 2 fan garde à vue, taxañ ko dugal ko ci oto fourgon blindé, jox procureur, procureur ñëw xool kanamu Nabou Leye bu liis ne ko demal tëddi. Procureur ee na lu Nabou Leye pour ne ko soxna si demal tëddi. Dafa sukkandiku ci enquête bu nu ubbi ak lu Nabou Leye wax ak yi nga xamante ni mooy perquisition yi nga xam ne tey Sonatel joxe na ko. Ñu ne ko Nabou demal nga tëddi. Tëddi boobu nag naroon nañu tëdd foofu benn un an, un an 6 mois ba 2 ans. Moo tax souvent am nañu tëdd Sénégal ay 2 ans atteguñ leen ci dossier nit yi dee. Noonu lay demee parce que juge boobu day nekk di ubbi wax beneen enquête bu bees boo xamante ni day am lu leer naññ, parce que enquête boobu bu jeexee rek tribunal da leen di woo ñu juger leen. Te balaa tribunal da leen woo di juger ñuy defi erreur, dañu war a mën a xam base bi lan la. Moo tax ma ne leen fi barki démb, juge boobu day jël yónni kër yaay Nabou Leye, xool kan mu nekkoon Nabou Leye, jëkkëru Nabou Leye bu doon amoon na jëkkër, laaj jëkkër ji kii nu mu meloon, est-ce que da doon daanu rab, est-ce que da doon jékki-jékki dofaange dugg ko, ainsi de suite, ainsi de suite, pour ñu xam. Waaw, loolu yëpp amagul. Maanaam déglu fond du dossier bi moo amagul. Nga ñëw bàyyi nit, du dëgg du yoon. Beneen bi it nee nañ leen juge amagul. Juge bi moom dossier am moo war a bàyyi, moo war a jàpp, mooy juge instruction bi. Juge instruction amul, Parce que juge bi ñu joxoon dossier bi, dañ ko affecté. Biñ ko affecté, dañuy jël dossier bi si moom. Au lieu ñu ñëw di ko dugal ci ay tiroir, bind 1, 2, 3, 4, dañuy ñëw jox ko benn Momadou. Ñu xam ne kat dossier bi Momadou lañ ko dénk. Momadou daal di téye dossier bi, mu bañ ko ko réer. Pour ëllëg ci biir, bu ñu gisee juge bu ñuy dénk dossier bi, ñu ñëw ne: "Momadou, ana dossier yi ñu la dénkoon?" Mu ne: "Dossier yi ngi nii." Ñu jël ko daal di koy jox juge bi ñu dénk dossier bu ku bees tàq ki. Kooku daal di commencer liggéeyam. Mais jamono ji juge bi libéré Nabou Leye du juge bii di leen nar a àtte ëllëg, du juge bii nar leen déglu au fond du dossier. C'est juste benn juge bu ñuy yàqale, am téyel ma, téyel naa la, am joxaat ma li ma la dénkoon, jox naa la, dénk naa ko diw. Pour muy clair si yenn bopp nit yi dul xalaat, pour muy clair si yenn dof yi di génn mbele wajajajajaja. Dee leen xalaat, xel dafay njëriñ xalaat, sinon nga dooni mala. Parce que li avocat bi wax, droit la jàng, te sañul nekk avocat à la cour di ñëw di sosal juge wala di def naka sudul noonu. Xam na lu ko si nar a fekk. Moom avocat bi, lu leer la wax. Ñu dégluwaat tuuti, ñu daal di ñëwaat. Dinaa leen jël yéen ñi def demande, ñu déglu.
Su ko neexee mu def ay enquête exhaustive ba ci kër nit ñi, ñu jàpp ni juróom-ñetti nit ñu teg loxo ñoom ñëpp. Su ko neexee dem ci famille yi xam li xew. Mais yooyu yëpp kooku c'est un minimum, te loolu ku la ne mën nañ ko def fii léegi un an, 2 ans, day wax lu ko neex. Ci cas bu mel noonu nag ngay jël nit ci juróom-ñetti ñi, nga jël ci kenn ni ko yow demal nga ñibbi nga toog. Kooku moom xel nanguwu ko, vraiment yoon nanguwu ko, parce que c'est du n'importe quoi lu ñu mësul gis la ci àdduna. Fii de Sénégal mësul ko gis, man personnellement mosuma ko gis.
Dégg ngeen.
Parce que boo yëngatoo ci mbir 36 ans gisoo lii, wax dëgg Yàlla, ah, loxo na dem ci.
Waaw, léegi mais comme mosoo ko gis, en tant que avocat famille victime bi, lan moo nekk sa étape ci nooy toppee dossier bi fi nekk nii, lu ñu mën a xaar ci maître Khoureychi Ba?
Maître Khoureychi acteur de la justice rek la, du dara lu dul loolu. Mais li ñu prêter serment, ñu waat ko, mooy ah, dossier de boo ci nekkee moom, wax dëgg Yàlla. D'abord ñun du ñu waat ni comme au nom de Dieu ni ko président di waatee sa li, mais li wóor moom bàmmeel bàmmeel la. Loo fi liggéey moom nga fay fekk, incha Allah, loolu amul benn werante. Donc conscience la, parce que nit ki tam bu jaaxlee, dañu jël alalam wala dañ ko tooñ wala dañu boom ku ko jege, mu jox la dossier. Wax dëgg Yàlla, il faut nga xam ni yéen da yéen a ànd ci. Bu dee nangu nga dossier bi, da ngay dem jusqu'au bout. Jusqu'au bout nag, jusqu'au bout yëpp ay technique rek la. Parce que booy ñëw ci dossier, déjà ñoom famille bi ñu ngi am ñaqare, am na ñu leen di tooñ, di wax leen wax yu doy waar. Bu ma leen toppoon tey jii, ñu ngi ci procédure, man leen noonu da ngeen def ndànk, parce que aussi gis nga Yàlla bu la tegee yenn nattu yi, il faut nga muñ. Man sama mission pour le moment mooy def droit. Def droit, da ngay communiquer nag, parce que loolu yëpp dara ci communication la bokk. Communication, ay juróomi ligne laay bind, expliquer nii li xew nii. Famille jaaxle nañu te ñu ngi demandé kilifa yi ñu régler ko. Man nag ci loolu laa nekk. Li ma war a def ci kilifa yi def naa ko, maa ngi xaar. Def naa su may requête, déposé naa ko. Secret de l'instruction moo tax mënuma ci sore, mais xëy na suba ci àjjuma bi mën naa am réponse, mën na am lundi naa am réponse. Yàkkamtu ñun droit rek la ñu. Loolu ñun dafa mel ni gagné nañu, parce que après nag ñu dugg ci procédure bi. Mais gisuñu benn nit ala kulli àllin bu war a mën am possibilité, am sañ-sañ ci dossier mu génn. D'abord seetuñu trouble à l'ordre public, seetuñu sécurité nit ki. Mais li gën a metti ci affaire bi, famille yi seen bopp, première victime la libération xale bu jigéen bi, mais mooy famille samay client, parce que ñoom tey jii ku fa romb sax sànni fa pono taal ko, ñu ne famille bi ñoom ñooy responsable. Ko defee état dafa am ñu leen di surveiller, di xool seen téléphone, di xool seen buntu kër. Yàlla tere nit bu déséquilibré mën na jóge këram romb foofu jam fa nit wala jam nit ki, mais ñu ne famille bi ko yónni. Donc famille bi seen bopp dañu am problème ci seen propre sécurité. Voilà, man décision mel nii, mais kenn mësu ko gis vraiment. Xaw ma di ko def ndax ànd nag boppam ak xelam wala lan la, mais c'est du n'importe quoi. Donc d'abord suma mission loolu la. Su ma demee nag ba xam ne mission, parce que loolu la, et ça va réussir incha Allah, ni parce que fii ay on a de très grands magistrats, dëkk justice la. Li xew xewoon na fii, gis nañ fi lu nekk, mais lii simple jurisprudence rek la. Ñu jël contrôle judiciaire, révoqué ko, loolu la ñuy wax révocation. Nit ki dellul parce que yoon daf la soxla te sa intérêt mooy nga toog ci loxo yoon. Mais loolu du c'est rien du tout, incha Allah daañ ko am. Li ci des nag, jël ay, parce que juge yi engagé ci day doon juge yu ndaw, ndeysaan, xale yu ndaw yi door a commencé.
Xale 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 la kuy dugg ci liggéey tam, tu as le droit à l'erreur, dañ koy nangu. Voilà, mais il n'est pas question kuy dugg ci liggéey, bu dee dañ ko nax wala ñu abuser ko, nga koy yóbbu ci yoon, c'est pas la peine, ça ne sert à rien du tout. Waaw, parce que ñoom sax pour protéger seen collègue, dañu xam ni moom moo def erreur, ñu suturaal ko, mais nag ñu delloo mbir mi ci yoon.
Dégg ngeen fu maître waxee, boroom xel yi lay waxal. Juge bi bàyyi Nabou Leye ku bees tàq la. Maa leen ko doon wax barki démb ci sama live, xaw ndax yéen a ma doon jox nopp bi. Ki yoroon dossier ñoom Aziz Dabala, jigéen la, moo yoroon dossier bi, mais kooku dañ ko affecté. Biñ ko affecté, dossier bi dañ ko jël ci moom, dénk ko benn juge ne téewal ñu lii en attendant ñuy gis juge buy àtte mbir mi.